أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar bu baax, di leen baal xaq bu baax, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Sama mbokk yi, seen mbokk moo ñëwaat bëgg dellu si waat ak yéen ci yu am solo yi nga xam ne baaxoo na koo def ak yéen ci wàllum njàngalem diine, muy Abdallah Dia. Tey nag mbokk yi, ñu indi ab njàngat boo xam ne njàngat bu am solo la ci koo xam ne mu ngi bokkoon ci gaa yu baax yi, bokkoon ci saxaaba yi, bokkoon ci ñeent ñi nga xam ne ñooy xulafaa rashidina yi, mu bokkoon ci, taxawoon ci troisième position, nekkoon jàmbaar koo xam ne dafa def loo xam ne kenn du ko fàtte ci diina ji, muy Umar ibnul Xattaab radiallahu anhu. Umar ibnul Xattaab radiallahu anhu moom mooy ki nga xam ne moom la njëkk a wax amirul muminin, moom la njëkk a wax njiitu jullit ñi, moom mooy ki nga xam ne moom la Yonent bi tuddee al-Faaruq, mooy ki nga xam ne moo teqali dëgg ak caaxaan. Umar ibnul Xattaab mooy ki nga xam ne jël na doomam daal di koy may Yonent bi. Umar ibnul Xattaab ay ngëneelam ngëneel yu kawe la, bokk ci fukk yi nga xam ne bëggalal leen ajana, nga fukk yi nga xam ne ci seen mbir dund ci la leen Yonent bi wax ne leen yéen ñii ci waa aljana ngeen bokk. Kon Umar ibnul Xattaab kenn du ko fàtte. Umar ibnul Xattaab nag dañoo xool ci ab jàngat bu am solo boo xam ne moom dakaa def. Umar ibnul Xattaab dafa nekkoon koo xam ne ba nga demee ba nga xam ne nekk na njiitu jullit ñi, yor seen lépp, nga xam ne ay waawam lañ ñi dégg, waaye tamit di bàyyi ay déetam. Umar ibnul Xattaab ba mu nekkee ci nguur gi, dafa nekkoon buur boo xam ne buur bu ragaloon Yàlla la, nekkoon koo xam ne daanu nelaw ngir lan nguur gi nga xam ne moom la yor, waaye tamit yemale woon ñëpp ñi nga xam ne ñoo am kàttan, doole, koom-koom, ak ñi nga xam ne ñu faqir yëpp la yemale woon. Nekkul day jox ñi garaat jox ñi garaat, waaye daf leen woon ne leen ñun ñëpp benn lañ fa Yàlla, te ñun ñëpp ñoo bokk benn loi bi nga xam ne moom lay tëral ci suñu diggante. Moom Umar ibnul Xattaab daan na toog, daanu nelaw guddi gi, daan na toog gémmantu lool. Waaye nag gaa yi daal di ko wax ne ko yow amirul mu'minin, yow njiitu jullit gi, lu tax doon nelaw? Mu ne man Umar ibnul Xattaab damaa xam ne bu ma nelawee bëccëg gi damay sànq maanaam xàq nit ñi, nga xam ne li ma war a dox ak sama diggante ak nit ñi, war leen a saytu, war leen a xool, kon loolu duma ko mën. Waaye tamit bu ma nelawee ci guddi gi damay sànq li nga xam ne mooy sama cër bi ma war a am ci Yàlla. Kon kooku góor Yàlla dëgg la. Kon mbokk yi, loolu lañ ci jàng mooy Umar ibnul Xattaab dafa def lu am solo loo xam ne lu ñëpp buur yëpp a ci war a jàng ak njiit yëpp, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee yawmal xiyaama yéen ñëpp dinañ leen laaj li nga xam ne loolu lañ leen sàmmloo. Kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Kenn ku nekk ci ñun dafa war a sàmm li nga xam ne moom la ko suñu Borom subhaanahu wa taala sàmmloo. Kon loolu lu ñu war a jàngale ci Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey. Di leen jéggal bu baax, di wax la lépp lu fi jub rek ci Yàlla la, waaye lépp loo xam ne dafa dëng rek ñu xam ne ci gàtt ali wala ak ci doyadu doomu aadama. Wal ilmu indallah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل.